Auzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mbokki àdduna bi yëpp, rawat na site internet bu am solo bi di Mbusoobe TV. Tey nag ñu ngi fii ci Touba Mbusoobe, teenu Maam Cheikh, ci kër Serigne Talla Ngom, sëñ Mor Talla Ngom, jàngkatub xasida. Moom lañ seet si woon tey, fas yéene waxtaan ak moom ci ay jaar-jaaram, waaye ay jaar-jaaram it ci wàllum njàng mi. Ginnaaw bu ñu santaate Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, moom mi borom atte yi, borom sañ-sañ yi, mayaat ñu fekkee ak tal banteewaat tey fii ci seen émission bu am solo bii di jataayu jàngkat yi. Tey nag, comme ni ñu ko waxee sàng rek, ndaanaan lu mag lañ seet si fii. Ndeysaan, sama DJ bi nekk ci réalisateur bi DJ Matar bi, ñi ngi nuyu rek àdduna bi yëpp rek, fu ci waaye mën a nekk rek dañu bàyyi xel, ñi ngi leen di nuyu baax a baax, di leen siyaare baax a baax, waaye di leen baalu àq, di leen baalu àq, di ñaan suñu borom boole ñu defal ay tawfeex ci barke Seexul Xadim. Kon sëñ Mor Talla, ginnaaw buñ la nuyoo, nuyu mboolem jàngkat yi nga xamante ni si ànd nga ak ñoom ci émission bu am solo bii di jataayu jàngkat yi, xam naa dañ lay daal di jox kàddu gi, su ko defee nga daal di nuyoo rek, nuyoo bu gàtt boo xam ne ci xasida la la taaka ñuy xuus ci waxtaan bi.
Bismillah ikfini ak daara Yàlla safi baqa bihi li fika Yàlla. Bismillah ikfini ak daara Yàlla safi baqa bihi li fika Yàlla. Ya man la amru ya man la sharika lahu wasi wa malik wa at likhfika ya Allah. Ya man la amru ya man la sharika lahu wasi wa malik wa at likhfika ya Allah. Wajjatuka yawma ya Rahmanu murtajiyan hafsi bima situfi dunyaka ya Allah. Anta rahimun lasi arjo birahmatihi an la ulakhiyadu ran minka ya Allah. Malik yamini wa khal bisul ya maliki bila isabin bijo din minka ya Allah. Tuubaa de la bëgg dem, dem naa te dootuma ñëw. Tuubaa dafay yokki leer, day wàññi ay bàkkaar. Tuubaa de la bëgg dem, dem naa te dootuma ñëw. Tuubaa dafay yokki leer, day wàññi ay bàkkaar. Jërëjëf.
Waaw kay, ndeysaan, macha Allah, njàng mi neex na tey te am na solo lool lool lool. Waaye la tàkk rek ñuy xuus ci wàllum njàng mi dëgg-dëgg, tey suñ bëggoon a xam kan mooy Sëriñ Mor Talla Ngom, jàngkatub xasida, lan ngeen ci mën a wax ak Sëriñ Mor Talla moom, fan la feeñee jamono ak fan la dooree am njàngam ci wàllum alxuraan, la tàkk ñuy xuus ci njàngu xasida mi?
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp. Mbokki Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp tey ziare ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu ay waajur, di ci teg sunu sëriñ, Sëriñ Xaadim Géey, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadal Muntaxa, Xalifatu murid yi, di siyaare baax xalifa Baay Faal yi, Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, ak mboolem kilifa diine ku nekk Sénégal. Di leen ñaanal tawféex ak taysiir. Sëriñ Mor Talla Ngom mi ngi feeñe dëkk bu naan Bambey, mi ngi jànge alxuraan Tuuba, daaray Sëriñ Xaadim Géey, muy sama sëriñ di sama lépp. Waaw, noonu daal la demee.
Waaw, sëñ Mor Talla, ginnaaw comme ni nga ko leerale am na solo lool, macha Allah. Tey buñ bëggoon a xam lan moo la dugal ci njàngum xasida ak kenn ku ne xam na ne njàngum xasida it wax dëgg Yàlla nekk loo xamante ni si lu jafe la ci nga gis ndaw loo xam ne da koy def, donte it bari na ndaw ñoo xamante ni si ñi ngi ci nab nabi. Yow lan moo la dugal ci njàngum xasida?
Waa, Sëriñ Mor Talla Ngom moom xasida suñu bëgg-bëgg la, añ na sax sikkar lañ ñu gën a xame, waaye xasida suñu bëgg-bëgg la. Moo taxit ñu boole turu Yàlla we xasida yépp rek di ci yëngu. Liñ ci jublu nag mooy noo jàpp ne nit moom la mu bëgg rek la mën a jariñu, ndax yaakaar naa biñ ciy dugg mësuñoo yaakaar ne daal fii ñu ci agsi sax danañ ko fi agsi, waaye nit moom loo mën di nekk danga cay nekk rek, li ci des nga teg ko ci loxo Yàlla. Ndax bañ ci nekkee ak léegi daal amul dara dara loo xam ne ñu ngi ko ciy réccu, te liñ ci téye ba heure bii mooy dañ ciy gën a am yaakaar rek, di ñaan suñu yéene ak suñu mébét yépp suñu borom sottal lépp, barke Seexul Xadim. Waaw, bañ ci duggee ak léegi nag mi ngi bëgg a yàgg, waaye lépp rek sant Yàlla rek, waaw, sant Yàlla.
Waaw kay, macha Allah, am na solo. Bëgg nañoo xam diir bi nga duggee ci njàngum xasida mi ak léegi, wala sax sikar si comme ni nga ko waxee, yan jafe-jafe nga ciy dund, surtout tey li nga xamante ni si dafa xew ci jamono bi, lëmbe yi tamit, ñu baal ma ci kàddu gi, comme dëkk bi ñu nekk di Touba, parce que kenn ku ne gis na ni ñun Yàlla dogal na dañuy faral dem ci ay programme lu bëree bëri, ndax ñun ak jàngkati xasida yi dañoo jaxasoo jaxasoo goo xamante ni si saa su nekk rek li Wolof Njaay di wax mu ne ñu bokk ab teen dañuy laxasoo ay goj, te it yàlla kat xasida dañuy yëgoo. Kon loolu Yàlla dogal na am na ci suñ diggante ay ñun ak yéen ñi dàng xasida yi lu ci baree bari, yaakaar naa ñun ñoo ko gisandoo, ñoo ko dundandoo, te ñun ñëpp ñoo ko bokk. Mu naqari ñu mooy li nga xam ne tout tànk yi xewal nañ ko jamono bi, muy nekk ci jàng di ruubeek ak yooyu ñuy wax samp. En tant que yow jàngkatu xasida dëkk fii ci Touba ak gox bi ni mu demee ak ndaw ñi, loolu ndax nga ko dundee yow, ndax loolu yaa ngi ci yëg sa bopp wala déet?
Waaw, ñun moom wax dëgg ñu ngi sant rek, ñu ngi sant Yàlla ci yu mel noonu, ndax Yàlla dimbal nañu ba xañ na yooyu li ñu lim mësuñu mësul sax yàq sunum njàng, mësta yàq sunum njàng, waaye liñ jàpp ne loolu rek mooy yëfi gone. Xaj na ku ci dem ba xam-xàmmee ba yu bari tegu sa kaw, yooyu yëpp di nga ci jóge, ndax àdduna kenn ku ci nekk xaj na lam bëgg rek la jàpp ne mooy dëgg, xaj na ñoom it loolu lañ bëgg. Ñu ngi ñaan nag Yàlla mi nga xamante ni moo ñuy lif ñun ñëpp, ñu ngi ñaan Yàlla nañu jubal ñun ñëpp, te kenn ku ci nekk rek mu teg la ci yoon wi nga xamante ni mooy yoonu ihdina siraatal mustaqim. Ndax dama jàpp ne man képp koo xam ne ab jullit nga rek boo sañoon jub, ndax jub moom mooy buntu lépp lu baax. Am na loo xam ne sax dug ndëngte, ndax Sëriñ Saaliw daana wax naan ndaw moom fu mu jaar baj baji. Kon dañuy ñaan rek suñ boroom jubal ñu ñun ñëpp daal, ndax yaakaar naa ñun ñëpp a yem. Kon dañuy ñaan suñu boroom mi nga xamante ni moo ñu yilif ñun ñëpp mu jubal ñu ñun ñëpp, barkeb alxuraan. Waaw, loolu daal lañ ci.
Waaw, loolu am na solo. Est-ce que mën nga ñu xam, maanaam mën nañoo xam jamono bi nga xamante ni si ci nga commencé ci njàng mi? Laaj na ko sànq ci suñ biir question, ak ban jàngkat jamono bii nii, ndax nee nga da ngay sikkar di jàng xasida, ñaar yooyu noonu boole ko nekk na loo xamante ni si lu jafe la aussi pour nga faram-fàcceel ñu ko, nekk na loo xam ne jafe, ndax sikkar kenn ku ne xam na ni à part jàngkat xasida it la même chose, waaye nag jàng moom jàng rek la, parce que da ngay gis sax jàngkat xasida boo xam ne asala day jàng ba mu yàgg, su demee ba war a jeexal njàng mi daal di yëkkati gaamub sikkar. Kon yaakaar naa ne sikkar ak xasida moom dañoo jaxasoo, ndax ku ne Seexul Xadim, Seexul Ahmadu Bamba Xadim Rasul, ni it Seex Ibra Faal. Léegi bëgg nañoo xamit maanaam yow ak jamono bi ban jàngkat ci jàngkat xasida yi mooy sa jëwriñ ci njàng mi?
Waaw, ñun moom Yàlla dogal na bu dee njàngum xasida mi, comme ni nga ko waxee léegi, jàngkati xasida yi rek. Waaw, jàng xasida ba mu yàgg nga war a tëj daal di jël sa eerub si karu rajas.
Waaye ñun nit noonu la ñuy def ci xasida yi rek. Yàlla dogal na ñu ngi ciy topp Abdou Lahad Seye Gueye, di ko ñaanal suñu borom yeesee yërmande ci moom te xaare ko aljana yi gën a kawe, barki Seexul Xadim. Ah waaw, ñu am ci ab eeram ak bëgg lool, nga xam ne saabu ni jeexal sunum njàng rek li ci ëpp moom la ñuy tëjee, te li ci ëpp it buñ ko tëjewut it, maanaam buñ ñaanee jàng yu mën a jàng, buñ ñaanee te jàngun ko, borom jàng ya dinañu ko jàngaloo. Kon loolu it ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Waaw, sikar si nag moom Yàlla dogal na bañ ciy door daana am ñu daan toppandoo, waaye diir bu gàtt lañ ci dem am ci suñu yëfi bopp. Ñu ciy sant Yàlla bu baax, ndax lépp rek ci ndimbalu Yàlla suñu borom la. Ñu koy sante bu baax a baax, di ñaan it mu gën ñoo jàppale ci kartan ak ku man ak gudd fan gu ànd ak wér, ba suñu yéene lépp rek ñu matale ko, man ak ñi ma koy àndal ñëpp ak mboolem ko ci ne, barki Seexul Xadim.
Bëgg nañoo xam ba xam jamono bii nii, comme ni nga ko waxee sàng, yaa ngi doon toppandoo ñooñu nga wax léegi jànkat yooyu noonu ñu am solo ñooñu, macha Allah, ba ni ngay amee sa gaamu bopp. Est-ce que jamono bi sëñ Mor Talla Ngom moom yor na kuréelu boppam wala déet?
Waaw, kuréelu bopp gi moom xaj na sax du loo xamante ni ñun ñoo ko sabab, waaye loo xam ne ca daara ja la, ndax bañ nekkee ca daara ja lañu ay dongo daan dar di ñu topp, ba niñ jugee ci daara ji ay dongo ñuy topp ak ñu dëkk ci koñ bi ba léegi. Kon loolu lu ñu Yàlla baaxal la, ñuy ñaan it Yàlla yokk ko baax, ndax ñi ñuy topp yépp toppewuñ ñu ab xaalis, toppewuñ ñu dara, seenu bëgg rek lañ ma toppee, te amul ci kenn koo xamante ni mag naa la wala ma ëpp la dara, wala tamit ma raw la ci dara, du jaamu Yàlla dara. Kon ñoom ñoo nëbb samay sikk rek, jël sama mbaax, jël ma def ma seen jëwriñ te Yàlla rek tax. Kon ñu ngi ñaan ñooñu ma ciy àndal ñoom it, kenn ku ci nekk Yàlla na la suñ borom dimbali ba say waajur liñ yaakaar ci yow yépp nga matale ko. Ah, di ñaan topp gi ñi ñu may topp Yàlla na bu ci réccu am, barke bu Alxuraan. Waaw, ndax nañ xam ne daal lépp luñ ma yéene rek yéene naa leen lu ko raw, ndax dañuy dem jàng ba ñëw sax kenn ku ci nekk lu ma yëkkati jox ko danaan ma téyel, nga xam ne kon ñooñu toppewuñ la dara lu dul jëmmi Yàlla ji. Te dañ ne bëgg nit baax na lool, waaye nit nag boo koy bëgg na nga ko bëgg te Yàlla rek tax. Kon ñoom man wér na ma ne Yàlla rek moo tax ñu bëgg ma. Ñu ngi ñaan ànd bi ñuy ànd Yàlla bu ci réccu am, te Yàlla na suñu yéene Yàlla nañ ko ànd matal ñun ñëpp, barke Seexul Xadim. Jërëjëf.
Waaw kay, macha Allah, am na solo. Bëgg nañoo xam sëñ Mor Talla, ndax dañoo seetlu ni am na jamono boo xam ne sëñ Mor Talla buy jàng lu ci ëpp ay tuut tànk ñoo koy topp, maanaam ñoo ne si kuréel gi, comme ni nga ko waxee sànq, ci ñu mel ni ndongay daara yi nga xam te nekkoon ngeen ci bërëb bi nga xam ne doon ngeen sàkku xam-xam, sëñ Tuubaa dogal tamit relation bi ak ànd ba fi ñu toll nii yaakaar naa dañul. Maanaam jamono boo xam ne sëñ Mor Talla bu dee jàng, maanaam ñi koy dara dañuy bëri ci wàllu mbooloo yooyu. Bëgg nañoo xam ba xam mbooloo moom noonu, maanaam niveau bu mu toll woon te léegi tollutu fa, wala bayr la boo xam ne daf ko yoroon ba tax mu doon demee comme noonu ak déet. Ndax gis nañ fi ci jataay bi jàngkat yoo xamante ne si amaana ñoom xëy na yeneen jàngkat ci lañ leen gën a miine, ñuy ànd ak ñoom di leen roy, tey ñu gis leen fi jataay bi. Lan moo war loolu? Maanaam ak ñëw topp sëñ Talla la, wala ak ñëw jàppale ko ci bis bi nga xamante ne si mi ngi koy am ak site internet bii di Mbusoobe TV, muy émission bu am solo bii di jataayu jàngkat xasida yi.
Waaw, xam nga nekk ci daara doon gone di jàng yemul ak doon magum jëmm nekk ci ak say morom. Xam nga ndaw ak muskàllaf yemuñu. Waaw, maanaam niñ ko mën a waxee mooy xale bu ndaw ak bu waxambaane, ndax bañ nekkee ci daara ji moom bu ñuy dem ay tuut tànk rek la ñuy àndal, moo taxit ay tuut tànk rek moo ñu daan topp. Te tamit bañ nekkee ci daara ji ak niveau bi ñu toll, man ak yokku laa ci gis. Waaw, te tamit képp koo xamante ni xam nga Talla Ngom te yaa ngi koy béggee ba léegi, xam nga bu baax a baax ni mi ngi sant. Te tamit ñun ay bay rek yooyu wax dëgg fa Yàlla bokk ci suñu programme, bu ñu ko Yàlla defalee ñu jël, ndax dañuy wax ne nit moom li nga nekk su la ci Yàlla mënee dimbali ba ñi ngi ko bëgg a defal ñoom it ñu bëgg la koo defloo, ah da ngay ñaan mu dimbali la ci. Waaw, waaye nag du loo xam ne dañuy yitteel ñuy tax a jóg. Li ñu gënal yooyu yëpp daal mooy lu ñu aar, ndax loo am am bayre te amoo muslaay, ah man nga am mbooloo waaye saw fan mën naa bañ a gudd. Kon ñu ngi ñaan Yàlla nañu suñu borom aaral boppam, yëkkatil ñu boppam, ndax Yàlla yëkkatil la boppam moo dàq kawe yëpp. Waaw, te tamit ñu ngi ñaan daal Yàlla nañ suñu borom yëkkatil boppam, loolu daal la ñuy ñaan.
Bëgg nañoo tamit xam laataa ko ñuy xuus ci njàngum aw mi, nga présenté ñu kenn ku ci nekk ci ñi nga xamante ni si bokk nañ ci waa kuréel gi. Waaye laataa ko ñu ñëw ci loolu tamit bëgg nañu xam ba xam jamono bi Sëñ Mor Talla Ngom ndax si njàngum xasida mi kese maanaam moom lay liggéeyee wala boole na ko beneen métier bokkut ak njàng mi.
Waaw, Serigne Talla Ngom moom électricien bâtiment la. Waaw, électricien bâtiment ku ma ci xam ci nga ma ci xam, ndax suñ kër gii nii bari na lu ma fa liggéey. Waaw, kon ku ma ci xam rek, ñu ci bari sax xamuñ ne Talla Ngom ab jàngkat la. Ñu ci bari ñi may dajeel sànceeg yooyu xamuñ ne man mii damay jàng. Waaw, dëgg fa Yàlla dañ koo booleeg suñu métier. Waaye nag ñu ngi ñaan daal, ñu ngi ñaan Yàlla nañu Yàlla téyel ñaar yëpp, téyele ñu ko bokk ba ñaar yëpp ñu am ci ndam, barke Seexul Xadim.
Bëgg nañoo xam tamit diiru bi nga duggee ci njàng mi ak léegi yan jafe-jafe nga ciy jànkonteel ak it maanaam sa diggante ak say waajur, naka nga koy dundee tamit aussi ak ñoom.
Waaw, njàng mi moom xam nga ba may tàmbali nee naa la fi ñu ci egsi mësuñu woon a yaakaar ne dinañu fi egsi, ndax man am njàng dama ko doon def ngir daara ji ma ne woon, waaye sax jàppewu ma woon sama bopp ab jàngkat. Xañ na nag loolu ñu naan ab jàngkat moom Sëriñ Tuubaa koy tànnal boppam. Waaw, waaye wax dëgg fa Yàlla jamono bii may wax ak yow samay waajur ak sama sëriñ ñoo ma ci téye, bokk na ci ñi ma ci gën a téye, ndax ñoom ñëpp ku ci nekk rek am nga yaakaar ci njàng mi. Kon ñu ngi ñaan ñoom ñooñi Yàlla na bu Yàlla tas seen yaakaar, barke Seexul Xadim.
Xam nga soo gisee tas ñaare ñu ne jafe-jafe ci njàng xëy na léeg-léeg du mën a ñàkk, parce que léeg-léeg ku ci mel ni sëñ Fallou mën na laa yëgal benn programme am njàng boo xamante ne si amaana sax mën naa bañ a demee naan du caagi ne sax ak fay ak yooyu da ciy am, maanaam du nekk programme boo xam dañ la ko jox ngir nga koo fanaane, day nekk loo xam ne da ngay daal di ñëw barkeelu. Su boobaa nag ñi nga xamante ni si Yàlla dogal na ñoom nga seq ak ñoom kuréel gi ñu lay aw bàyyi te xam nga bàyyi tamit lépp ñëw ba yenn heure yi, te it xëy na na njàngam waroon demee ci wàllum kom ci sa diggante ak ki nga xam ne moo la yëgal bis bi demeewul noonu. Loolu tamit ñaar dafay indi jafe-jafe, nga xam ne passe taxe sax booy xool en général yaa koy defal sa bopp mbaa ci sa seen moyen bopp ca ngeen demee tey ci ngeen dellusiwaat. Xam nga léeg-léeg loolu dafay bari lu muy gàllankoor jàngkat yi.
Waaw, loolu moom man wax dëgg fa Yàlla may demee jàng sax du ma bëgg a dugg, ndax bu ma duggoon ci taxi demit ñiy dox fekk ma fa mooy ëpp fuuf. Moo tax damay bëgg a xaar ñépp rek ba ñi war a dem yépp daje ñu ànd dem. Waaw, ndax bu yàggul rek doon naa jëm jàng yu sori, waaye saa bi ma waxee waxi taxi maam dama ne ko daal bu fi ab minicar mënta ñëw wala ab Mbàkke Tuuba moom jarut taxi di fi ñëw. Waaw, dëgg fa Yàlla man moom ndax bëgguma daal di dem di fi bàyyi ñoo xam ne ci kuréel gi lan te ba ngay door ba léegi yéenay ànd. Su ma soyoon may dem rek képp ku bëgg a dem dañuy ànd dem, ndax nit amoo lu dul ñi lay jàppale, te man ñii di daan ma topp ba muy métti, dëgg fa Yàlla su ma soyoon buy neexit ñoo koy ànd. Waaw, kon ñu ngi ñaan Yàlla nañ suñu borom téyel ànd bi. Waaw, am njàng nag dundaguñ ci jafe-jafe, dundaguñ ci jafe-jafe mooy àggaguñ ci fuñ ci amee ay jafe-jafe ak yooyu. Waaw, nit ñi wax dëgg fa Yàlla li ñu seetlu suñu jëmm mooy dañoo jàpp ne sax ñun ñëpp ñu bëgg, te kon loolu ak sant Yàlla la. Di ñaan it suñ borom dolli ko ba ni ma la ko waxee léegi lépp luñ ciy sàkku rek ñu am ko daal, barke Seexul Xadim.
Waaw, ok, am na solo. Bëgg nañoo xam ne ba xam ndax sëñ Talla moom jamono bi maanaam am na manaseer, ndax asala da ngay wax ak jàngkat mun lay waxal ak diw lu ngeen d'accord rek amul jafe-jafe dinañ la mën a jàngal. Ndax sëñ Talla am na manaseer, ku bëgg na ñëw jàngaloo ko am nga foo war a jaar ngir loola sotti wala ay déet. Ndax sëñ Talla it ndax moom day fayeeku wala fayeekuwul, loolu bëgg nañ koo xam. La taa ko ñuy ne présenté ñu gars yi ñu ñëw si njàngum aw.
Waaw, sëñ Talla moom amul ménagère, waaye nag moo ko booleegul ci programme, ndax ñu baree bari taxaw nañ pour nekk sama ménagère, maa ko booleegul ci sama programme. Feyeku it maa ko booleegul ci sama programme, ndax bu ma neexoon fi mu ne nii bala maa kenn déplacé damay fay, te bu ma fayeeku woon it ñu fay ma, ndax fayeeku moom boo ko defee xaj na boo daawut fayeeku ba bëgg a fayeeku dana am ñu taxaw seetaan ko nangam sàngam, waaye Yàlla dañoo dimbali dimbali goo xam ne nekkun Tuubaa rek di jàng, dañuy génn di jàngi, te loolu it ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, dañuy génn di jàngi. Waaw, waaye nag loolu lépp daal ci kanam daal lañ ko séentu, ndax jàpp nañ ne lu baree bari fi mu ne dafa teel. Waaw, loolu lépp ci kanam lañ ko séentu.
Waaw, te am nañ ci yaakaar bu baax ne lépp dina kii ci kanam incha allah. Waaw.
Am na solo, jaajëf. Ba léegi bëggoon nañ kuréel gi, gaa yi nga xam ne ñoom nga seqal liggéey bi ci wàllum njàng mi, ñu ciy jàpp la, maanaam ñi finisoo njàng mi, kenn ku ci nekk bëgg nañoo xam it nga présenté ñu pour ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ci site internet bi di Mbusoobe TV, rawatina émission bu am solo bi di jotaay jàngkat yi, nga xam ne dañ koy bàyyi xel ci àdduna bi yëpp, ci biir réew mi ak ci bitim réew fépp rek. Kenn ku ci nekk rek boo defee nga mën ñoo baaxee présenté ñu ko, ñu mën a xam la taak ñu ñëw ci njàngum aw meeg yooyu.
Waaw, njàng mi moom ñi jàpp ngi nii, ñii rek la, ñii rek. Waaw, ndax léeg-léeg sax ma jàng ba pare magum jàngkat woo ma di waxtaan ak man, wax dëgg di ñaan rek, te li muy wax mooy li ma gën a neex ci sam njàng, ñi lay aw dañ laa yéene. Waaw, ku ci mel ni Sëñ Fàllu moom dëgg maa ngi moom benn lan, dañuy ànd lu bari. Léeg-léeg sax sama programme bu amee nu mu demee maa ngi moom doo ngay ànd, wala moom mi programme am ñun ñaar dong. Ak Serigne Ousseynou Guèye moom ba may door ba léegi maa ngi moom la, mook Abdou, nga xam ne Abdou it moom yemalewu maag dara. Habib moom man lay roy, ak Malick Ndiaye ak Serigne Djili Guèye, Serigne Abdou Fall. Wax dëgg fa yàlla ñoom ñii ñépp ku ma ci ne jugal lu mu guddi guddi da ngay jóg, te du ab dërëm bu ma leen di jox. Te tamit loolu nañ xam ne it maa ngi koy bàyyi xel bu baax. Waaw, te li ñuy ñaan daal mooy lépp lu ñu am ci njàng mi ñu bokk ak ñoom ñi, ndax nit moom buy neex ña nga àndaloon, buy naqari ña nga àndaloon, buy neex bu leen fàtte mukk. Te yàlla dogal na wax dëgg fa yàlla ñoom ñi jëm yàlla rek ñoo tax moo tax ñu jàpp ma. Waxoon naa ko léegi, dama koy répété waat. Te ñoom ñi ñépp su may jàng dañ ciy jàpp ba mu neex. Dëgg fa yàlla loolu tamit ñu ngi leen ciy sant ñoom ñëpp, di leen gërëm, di ñaan kenn ku ci nekk daal li nga bëgg yaa ko xam, yàlla na ko suñu borom defal, barki Seexul Xadiim. Waaw.
Waaw, kon xam naa bu ko defee rek mën nañoo jekkal toogaay bi, daal di ñëw si njàngum aw mi. Su ko defee nga daal di yëkkati, bu ko defee xasida gu am solo rek goo xamante ni si moom daanaka tubaab fi la daal, ndax yow moom vraiment da ngay nit koo xamante ni si da ngay soppeek Sénégal, di soppeek àdduna sax laay wax. Kon su ko defee dañ lay bàyyi rek, su ko defee nga daal di yëkkati njàngum aw mi.
Waaw, maanaam njàngam aw nag fi mu ne xam naa dañ ciy woy tuuti rek ci màggal gi luñ ci woyoon, bu ko defee baaxee ko Sénégal, di ñaan it bu li ñu bëgg bu sottee ñu def ko album bu ñëpp gis incha allah. Màggalu Tuuba mooy suñu indépendance ñun murit, ndax Serigne Tuuba mooy suñu wéeruwaay. Ndeysaan mooy sunu indépendance ñun murit, ndax Serigne Touba mooy sunu wéeruwaay. La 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 màggalu Touba mooy sunu indépendance ñun murit, ndax Serigne Touba mooy sunu wéeruwaay. La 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 màggalu ndeysaan Maam Bamba yaa ka wax Serigne Touba mooy sunu wéer. La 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 màggalu Tuuba mooy sunu indépendance ñun murit, ndax Serigne Touba mooy sunu wéeruwaay. La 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 ndeysaan mooy sunu indépendance ñun murit, ndeysaan mooy sunu wéeruwaay. La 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 màggalu Tuuba mooy sunu indépendance ñun murit, ndax Serigne Touba mooy sunu wéeruwaay. Ndeysaan mooy sunu indépendance ñun murit, ndax Serigne Touba mooy sunu wéeruwaay. La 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 màggalu Tuuba mooy sunu indépendance ñun murit, ndax Serigne Touba mooy sunu wéeruwaay. Ndeysaan Maam Bamba laay lele la woo Serigne Touba. Lay lele la màggalu Tuuba mooy sunu indépendance ñun murit, ndax Serigne Touba mooy sunu wéeruwaay. Ndeysaan Maam Bamba laay lele la woo la màggalu Tuuba mooy sunu indépendance ñun murit, ndax Serigne Touba mooy sunu wéeruwaay. Ndeysaan mooy Maam Bamba laay lele la wooy.
Leen safar terooti safare safar terotina safar terotina safar terotina safar terotina safar terotina safar terotina safare terotina safar terotina safare terotina. Màggalu Tuuba mooy sunu indépendance ñun murit, ndax Sëriñ Tuuba mooy sunu wéeruwaay. Waaw waaw, Bamba la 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 ci Sëriñ Tuuba la la la. Màggalu Tuuba mooy sunu indépendance ñun murit, ndax Sëriñ Tuuba mooy sunu wéeruwaay. Ndeysaan Maam Bamba la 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 wooy la la la. Màggalu Tuuba mooy sunu indépendance ñun murit, ndax Sëriñ Tuuba mooy sunu wéeruwaay. Ndeysaan Maam Bamba la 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 waay la la la. Waaj leen ko waaj na safara teerootina, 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 waaj leen ko waaj na safara teerootina. Kon màggal Tuuba mooy sunu indépendance ñun murit, ci Sëriñ Tuuba mooy sunu wéeruwaay. Ndeysaan Maam Bamba la lay waay almuriidi laay waaj leen ko waaj na safara teerootina, waaj leen ko waaj na safara teerootina, waaj leen ko waaj na safara teerootina. Màggalu Tuuba mooy sunu indépendance ñun murit, ci Sëriñ Tuuba mooy sunu wéeruwaay. Ndeysaan ay la ci Sëriñ Tuuba mooy sunu wéeruwaay. Màggalu Tuuba mooy sunu indépendance ci Sëriñ Tuuba mooy sunu wéeruwaay. Waaj leen ko waaj na safar terootina waay ci Sëriñ Tuuba mooy sunu wéeruwaay. Jërëjëf.
Ndeysaan, macha Allah, neex na lool, neex na lool. Sëñ Talla, li neex na de, lii bëgg nañoo xam kañ nga ko fent.
Sëñ Talla ngi delloo siyaare. Waa lii moom Yàlla dogal na ñu ngi ko fent bërki démb. Bërki démb lañ toog fii ba mu yàgg rek ma ne Sëñ Basiiru Jóob si Korla kaay ñu def dara ci màggal gi. Waaw, boobu daal lañ ko fent. Ah, di ñaan yal nañ ci sëriñ bi dimbali ba mu doon li nga xam ne moo ñuy yëkkati barki Seexul Xadim. Ah, wax dëgg fa Yàlla di sant gaay yi nga xam ne comme ni ma la ko waxee woon rek, gis nga aw bi niñ ci jàppe, ku dégg aw bi xam ne aw bi yéene la. Man moom looy nit mën na ma koo gën, waaye kuréel moom kenn gënuma ko. Ñu ngi ñaan ñoom ñëpp kenn ku ci nekk suñ borom bàyyi la ak sa baat ba li ci yéene lépp nga matale ko barke Seexul Xadim.
Sëñ bi, lii macha Allah, bi nga ko fentee yàggul, waaye dafa mel ne ngeen ko répété, macha Allah, comme déggo beeg yooyu, wala da nga doon nekk ak gaay yi ci roq di ko répété ñu ak ñoom wala?
Wallaay la sim bi may dugg laa ci waxtaan ak Sëñ Fàllu mi, bi may dugg léegi lañ ci waxtaan. Waaw, te gis nga niñ ci jàppee. Waaw, dëgg ay jàmbaar lañ de. Waaw, awma seen fay, di ñaan suñu borom taxawu leen bu baax daal. Waaw, loolu daal lañ leen di ñaanal.
Kon daal màggal gi moom jamono bii nii yaa ngi ciy waaj lu bees tàq incha Allah.
Waaw, incha Allah daal niñ ko bëggee moom, lii nii ñu doon woy fii moom bëgg nañ mu dugg studio incha Allah. Di ñaan yal na ci Yàlla jàpp ba lépp antu barke Seexul Xadim.
Waaw sëñ Talla, dafa mel ni xam naa li ñu cëra ci wàllu waxtu daanaka mi ngi xuus jëm ci jeex, waaye la taaka ñu tàggatoo rek, bëgg nañoo xam jamono bi lan mooy say projet ci wàllum njàng mi.
Waaw, samay projet ci wàllum njàng moom mooy rek fépp fu ci nit di àgg ñu àgg, te loolu nekkul rek di mébét di teg, dañoo yitteel, te lépp luñ yaakaar ne fépp fu nit di yóbbu, fépp fu nit di àgg moo ko fa yóbbu rek, wax dëgg ñu ngi ci. Waaye nag xañ na dafa am loo xam ne nii loo ko yàkkamti yàkkamti te jotagut du ñëw, ndax olof day faral di wax ne lu jot yomb, te yaakaar naa bu jotee rek yomb. Ah, di ñaan daal àdduna yépp daal di jàppale jànkar yu ndaw yi, ndax xañ na ñu bari ñu ne ci kaw lañ gën a xam, ah waaye am na ñu ne ci suuf ñoo xam ne it dëgg fa Yàlla macha Allah, ndax man ñi may sama génération ñu ci baree bari dëgg dàq leen a jàng yombut, waaye xañ na nag connaissance bi yóbbu nit ñu ci baree bari it moom lan manqué. Kon ñu ngi ñaan daal képp koo xamante ni yaa ngi jàppale jàngkat yi te di leen taxaw, ah ñun ñi nga bàyyi ñu xel bu baax, ndax ah am nañ ci bëgg te am nañ ci yaakaar it ne bu ñu ci jàppalee rek lépp mën naa gën a jàppandi. Kon daal képp kuy jàppale jàngkat yi dëgg ñu ngi tàllal loxo ñëpp daal ñu gën ñoo jàppale, ndax ay ndaw lan te bëgg xasida ak turu Yàlla yi te Yàlla rek tax. Kon ñu ngi ñaan daal yal nañ suñu borom yëkkati ñun ñëpp ba lépp luñ ciy mébét rek ñu matale ko barki Seexul Xadiim.
Bëgg nañoo xam tamit ndax jamono bi yéen jàngkat yi xasida yi wala sikarkat yi am ngeen kuréel goo xam ne moo lëkkale jàngkati xasida yi ak sikarkat yi, rawat na gox bi nga fekk baax di Touba Teenu Maam Cheikh ak Mbusoobe.
Waaw, groupe yooyu de mi nga am, ndax léeg-léeg sax nit ne moom ma dugal la ci.
Kuréel.
Waaw, maanaam kuréel yoo xam ne.
Maanaam kuréel goo xamante ne si kuréel yoo xam ne yéen moo lëkkale maanaam mboolem jàngkati xasida yi wala sikarkat yi, yoo xam ne moo xam sag la 5 wala sag la première, jàngkat dañuy daje maanaam di def lu mel ne xeet daayira yooyu comme fédération daal comme yooyu, ndax yéen am ngeen kuréel yooyu noonu diggante Teenu Maam Cheikh ak Mbusoobe, maanaam kuréel gu lëkkale jàngkati xasida yi?
Waaw, am na bu sikaru la, am na bu xasida boo xam ne rajaskat yi la. Boobu moom wax dëgg dem naa ci sax, am na sama benn xarit bu ma ko mas a wax ba ma ànd ak moom dem ci dëkk daayira boobu, macha Allah, ay rajaskat yu baree bari dañ fay daje, ba sikarkat yi it suñ bés jóom mii lu ci baree bari dama ciy woo pour ñu dem ci. Waaw, boo xam ne nii moom sikarkat yépp wax dëgg yi ne Tuubaa yépp boo ci demee ñi ci ëpp da nga leen fa fekk. Waaw, am na loolu, am na waaw.
Maanaam naka nga gisee ndaw ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllum xasida yi, maanaam jàng xasida ak sikar, te Yàlla dogal boolewuñ ko maanaam ak liggéey métier, ndax sëñ Talla yow moom Yàlla dogal na comme jàngkat xasida nga, waaye it wax nga ko sànq ci biir émission bi, yaa ngi ci métier mi di électricien. Léegi ndaw ñi nga xam ne maanaam ñu ngi ci yëngu ci xasida yi ci njàng maanaam te boolewuñ ko ak métier, lan nga leen di conseil?
Ah, li ma leen conseil mooy xaj na nag kenn ku ci nekk moom yaa xam la nga bëgg, waaye man damaa jàpp ne moom li ma bëgg mooy nekk ci lu wóor te boole njàng mi ak métier mi moom wóor na ma, ñàkk koo boole moom wóorut. Loolu daal laa ci am lu may wax nag, du ma ci wax kenn defil leen, du ma ci wax kenn, kenn ku ci nekk xam nga li la war. Waaw, ndax kenn damaa yaakaar ne boo doonee ndaw teewul nga am ay conseil, te boole koog métier moom moo gën a wóor ni nekk ci am njàng dong, ndax am njàng moom métier day wees te am njàng du wees. Loolu moom ndaw ñëpp war nañ koo xam, métier day wees te am njàng du wees.
Am na solo, macha Allah. Kon mu mel ni daanaka 5 minute rek moo tax suñu diggante ñu daal di yëkkati jataay bii di jataayu jànkatu xasida yi. Tey nag comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi fii ci Touba Mbusoobe teenu Maam Cheikh, kër Serigne Mor Talla Ngom, jàngkatu xasida moom lañ seet si woon tey. Xam naa yéen ñi nga xam yéen ñi bàyyi xel ci site internet bi di Mbusoobe TV ci biir réew mi ak ci bitim réew yëpp rek, jamono bi ñu ngi fii ci Touba teenu Maam Cheikh, kër Serigne Mor Talla Ngom, jàngkatu xasida moo nekk suñu invité tey. Ndeysaan Matar Bey nekk ci réalisateur bi di def liggéey bu am solo bi, macha Allah. Yow comme macha Allah Yàlla dogal na créateur nga, site internet bi di Mbusoobe TV, lan nga koy kelal ci lu bees?
Waaw, site bi ah xanaa ñu way ci rek rajo si tuuti. Ay jàmbaar ngeen, seen taxawaay bi mooy solidarité, yéen waa Mbusoobe.
Seen jàmm na sax dàkk, waaye seen teraanga na yokko. Waa Mbusoobe ñoom ñooy solidarité. Ay jàmbaar ngeen, waaw waaw. Seen naw doxalin moom mooy jàppale seeni ndaw, yéen waa Mbusoobe. Waaye baax du weesu baax, Sëriñ Mbàkke Buso gën a baax Mbusoobe. Ay jàmbaar ngeen, seen doxalin mooy solidarité. Waaye yéen ñi jàppale seen ndawi goxe, waaye yéen waa Mbusoobe, cant ngërëm ñeel na leen. Dénk nañ leen sunu borom, di ñaan ci barkeb xasida yee, Yàlla yokku seen fan, yokku seen teraanga, na kartan gi yokku, man gi yokku, ba seen yi mébét lépp sotte. Yàlla suñ borom dimbali leen, naal yi na ngeen ko matale. Jërëjëf. Xañ na li ngeen ñu xaw a bett moo tax, li ngeen ñu xaw a bett moo tax, waaye bu ngeen ñu bettuloon dana gën a fooxa. Waaw, ñu ngi tuub baax.
Waaw, Wolof Njaay moom nee na jëf ju baax amul ay tànk, waaye bët nay falanceer. Tey lu la bett man la, comme ni nga ko waxee, te waaxum gile moom xaju ci pant moom nii rek la mën a demee. Waaye ku ne xam ne jotaay bi xat na, tey bett nañ comme ni nga ko waxee, waaye wax dëgg Yàlla ñu fekkit macha Allah. Kon yéen ñi ngi leen ñaanal Sëñ Tuubaa dafa leen tawfeex bu baax a baax ci barkeb Seexul Xadim. Waaye bëgg nañoo xam ne daal ñu tàggatoo, naka nga gis site internet bi nga xamante ni si gox bi nga fekk baax fi la nekk di Mbusoobe teenu Maam Seex, naka nga ko gisee?
Waa site bi moom wax dëgg fa Yàlla dañ cee am mbégte ak kontaan, tey ñaan mu dem ba doon télé, ndax sig bi sunum sig la ñu waa Mbusoobe bi yépp. Kon ñépp leen war a ñaanal, ñépp leen war a jàppale, barke Seexul Xadim. Di ñaan daal yal na leen suñ borom dimbali ba mu doon ab télé, ba mu doon sax ay télé, ay télé la ñuy wax, ba ñu ci nekk ñépp kenn ku ci nekk yor sa télé bopp, barke Seexul Xadim. Loolu nag Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def, barke Sëñ Tuubaa. Waaw, am nañ mbégte lool ci doxalin bi, te jëf ji rëy na ci ñun lool, ndax jóge ba Mbusoo bi wax dëgg indi seeni matériel yépp, loolu amal na leen ci cant ak ngërëm. Comme niñ ko waxee léegi rek, wax dëgg ñun ñoo waroon a waaj bu yàgg woyal leen loo xam ne moom seen yëfi bopp lay doon, waaye nag yoon yemul ci benn, te comme niñ ko waxee woon rek, waññ boo gisit benn lay tàmbalee, te yaakaar naa léppay baax incha Allah. Jërëjëf.
Waaw, sëñ Mor Talla, la tax ñu tàggatoo, bëgg nañoo xam en tant que jàngkat xasida, lan nga xamante ni si moom nga gën a bëgg ku la koy wax, loo xam ne ku la koy wax rek général kooku day nekk sa xarit ba da nga koy jàpp, ak lan nga gën a bañ ku la ko def, loo xam ne ku ko def dina la metti?
Man moom li ma bëgg ci sama àdduna mooy ku may soññ ci lu baax rek. Képp ku may soññ ci lu baax, lépp lu baax daal ku ma ciy soññ yaay sama xarit. Waaw, sama àdduna it lenn rek laa ci bañ, lenn mooy man ku ma xeeb. Waaw, man moom ku ma xeeb moom bëgguma ko. Waaw, ku ma xeeb moom dama ko bañ dëgg dëgg dëgg, te as gor su ne day bañ ku ko xeeb. Waaw, te nanguwuma it ku ma yeb moom. Waaw, boo ma xeebee sax bu la neexee nga toog fa nga toog xeeb ma, waaye boo ma yebee moom, waaw, moom la sama bopp moom.
Sëñ Mor Talla, en tant que jàngkat, est-ce que yow di nga mer?
Ah waaw, mer moom dama koy def moom, damay mer de. Waaw, damay mer moom.
Denc nga soxna wala?
Soxna moom denc ko. Waaw.
Looy xaar?
Soxna daa am lu ñuy xaar rek, dañ lu ñuy négandiku tuuti rek. Waaw, bu kiyee rek incha Allah ñu jublu ci.
Waaye daal jamono yi moom yaa ngi ci moom comme ni ko gaa yi defee.
Waaw, jamono yi nag moom xam naa daal jamono yi 2026 yooyu incha Allah bëgg nañoo fas moom.
Sëñ bi ki lay xaar mbaa bala àgg foofu du xaar dégg yooyu?
Non, moom yàkkamtiwul dara, yàkkamtiwul dara.
Yàkkamtiwul dara de.
Aywa, am na solo. Xam naa kon ñu jox la kàddu nga daal di joxe sa kàddu tàggatoo ak say numéro téléphone pour ku la bëggoon a jàngaloo. Am na ñoo xam ñu ngi ñuy bàyyi xel ci àdduna bi yëpp rek, ñu ngi lay gis te amuñ sa numéro. Bu la bëggoon a jàngaloo, maanaam fan la ñuy jaar ba déggante ak yow?
Waaw, 76 358 80 76, kuñ ci woo incha Allah di ñu jot, wala 78 178 17 66. Ah, kuñ ci wooyee di ñu jot. Ah, ku bëgg ñu jàngale daal, boo ñu ci wooyee ba ndéggante incha Allah, yaakaar nañ ne lépp dina jàppandi bu neexee suñu borom.
Bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, tàggatoo gi nag xam naa kàddu yi moom du gudd moom. Di sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di sant ñi fi teew nga xam ne ñoo doon jàpp ci jataay bi. Wax dëgg fa Yàlla, di leen sant yéen ñi nga xam ne yéen a waral jataay bi. Di sant bu baax Serigne Ahmadou Ndiaye xasida, di ko ñaanal suñu borom yokk ko, ndax ginnaaw Yàlla lii ci moom la ko Yàlla jaarale, ak Serigne Matar mi ak yow mi. Wax dëgg ñu ngi sant ñëpp daal. Ah, di sant tamit sunu yaay ji nga xam ne moo ne ci kër gi, muy sunu yaa sayka, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex. Di sant tamit mboolem ñi ci kër gi yëpp, maam xarit, bàjjen ak ñëpp rek. Ah, di sant bu baax it suñu rakk ji nga xam ne moom lañ fi nekkal, Abdou, moom it mu jàpp ñu te Sëriñ Tuubaa rek tax. Di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex, yokk ay teraangam bu baax. Nga xam ne daje bi yëgu ko woon, tey bi lañ toog fii di ndekki man ak moom. Ma ne ko bi mu demee bay xëy laa ne ko tey de am na sig bu fi war a ñëw. Mu ne ma ne ko waaw. Daan ne ko xam naa boo ci mënee ñëw, foofa laa yem. Waaye gis nga ko, dëgg fa Yàlla, moom ñun ñi ñoo ànd jataay bi. Kon loolu ak bëgg la ak yëg, waaye nit moom Yàlla gëmul nelawul, te nit moom fu mu nekk te dëkku fa, yàgg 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 dafay jóge. Te tamit nit dina jóge ci bërëb, waaye nekkin wu rafet dana waral ëllëg ak ci biir seen ab ànd day law ba far jur ak mbokk. Kon nit bu ngeen di ànd rek na lépp rafet, te moom rafetal na lépp. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom def ko mag te kàttanal ko, yokk ko ba lépp lu muy mébét rek mu matale ko. Di sant bu baax Serigne Abdou Fall mais ak Serigne Habib Gueye ak Serigne Djili Gueye, Serigne Malick, Serigne Fallou Dieng. Ñoom ñi ñëpp kenn ku ci nekk yaakaar naa 15 heures ba léegi mi ngi fi, ndax Matar mi 15 heures la ma waxoon, te soññewuñ fenn, te leer na ma ne ñoom ñëpp ñu ngi ciy yitte. Te bu ma leen soxlaa ay jàng noonu lay demee. Am na ñoo xam ne sax dañuy am programme, ñoom ñii di ma topp, waaye buñ xamee ne damay dem fenn ay jàng moom seen programme duñ ma ko wax. Kon loolu yëpp ak yëg la, di ñaan suñu borom yokk leen. Tey sant soppe yëpp, tey gërëm ñëpp rek, di ñaan képp koo xam ne soppe Talla Ngom nga foo mën a nekk ci àdduna, ñu ngi lay ñaanal fa nga ne suñu borom defal la xéewal ak kartan ak man ba lépp li ngay mébét rek nga matale ko. Barke Seexul Xadim. Am nañ mbégte ak kontaante, di ñaanal sunu sëriñ, sëriñ Xaadim gi, suñu borom yàggal ko fi, wéral ko ba lim fas yéene liggéeyal sëriñ maa bi matale lépp. Di siyaare njabootam sëriñ Moor ak sëriñ Mbàkke, ah, tey siyaare sunuy waajur, ñoom it di leen ñaanal suñu borom yàggal leen fi ba liñ leen fas yéene defal ñun ñu matal lépp ci seen kanam. Barke Seexul Xadim. Di ñaanal Cheikh Mountakha Bassir mu yàgg fi, ñaanal sëriñ Cheikh Jëmb Fall, di ko ñaanal mboolem kilifa diine yépp. Ah, di tuub bu baax te jéggulu ci coono yi, ku ne xam na ne xat na. Di siyaare Sénégal yépp, di ñaan képp koo xamante nii rek yaa ngi ñuy gis, ñu sàkku ci yow ñaan, te di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp, di ñaan suñu borom boole ñu jégal ñun ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Waaw kay, jërëjëf. Mu nekkoon seen émission bi di jataayu jànkatu xasida yi, ki leen ko leen présenté di seen xarit Mor Talla Moron, ki nekkoon ci technique bi di leen seggal mbir mi mën koy seetaan nu mu leen neexee di DJ Matar Bey. Di leen joxaat rendez-vous kon ci beneen invité, même heure, même fréquence. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yàlla mi borom jàmm te du ko jeexal, ku may jàmm nga am jàmm ba doo jàmmarloo. Yàlla nañu boole defal jàmm te sàmmal ñu boppam comme ni mu sàmmee reenu ñaam bi ci biir suba max di ko mënal dara. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.